Laxasaayu Pastefu ànd ceeg yitte ju mat sëkk, lii mooy ndigal li nga xamee ni ñi féete ci waañ bu mag bi ne ci Hizbut Tarqiyyah jot. Loolee nag fexe ba bernde, waaye itam toppatoo képp koo xamee ni gan nga te na ma ñëw rek ci bile ziyaara. Loolee nag ñoom ñi def ko yitte, waaye itam def ko soxla si nga xamee ni bëgg nañ lépp noppi, lépp yemb ca waxtu wa ko jëwriñ ja bëggee.
Loolu nag waajal nañ ci lim bu yaatu, ndax biñ toogee kilifa gi daal nee na ni fexe leen ba ku ñëw ba mu jàmbat xiif, ba mu jàmbat mar. Loolu nag waxtaan nañ ci, daje ci, génn def suñ plan d'action ci fànn yëpp, moo xam añ la avant samedi bi muy añu ajjuma, moo xam reer ba la, moo xam añu ndekki samedi, moo xam añ ba la ba ci reer bi. Loolu lépp génn nañ plan d'action, génn jumtuwaay koy def, waajal nañu lépp. Fii ñu toog di wax ak yow nii, reeru démb bi jàll na ak añu démb bi muy ajjuma, ndekki yaa ngi nii ñuy def, nit ñaa ngi ci waañ wi, ci la ñu fanaan.
Xeetu ñam wu nekk daal di nañ ko waajal, mbana yu takku daal di nañ ko tëral file ci waañu Hizbut Tarqiyyah. Góor ak jigéen ñëpp ànd ceeg Pastef ngir rek ndéem nañu ko bëggee mu doxee ni ni mel.
Waajal nañ ko bu yàgg, bëgguñu dara sooxee ci suñu wàll, ndax booy xool nii lu toll ci 100 mbana yu tegal, mën nañ ne 120 mbana waajal nañ ko ci xeeti añ boo xamante ne dañ ko waajal ngir mbooloo muy ñëw. Loolu nag jàppandi na fii ci waañ wi, nga xam ne bu ñu demoon ci sëñ bi jóge fa, waxtu wu ñu fa mën a jógee, bu ñu ñëwee dinañ fekk lu ñuy xewloo lépp tege benn barab.
Moom mi leen nag di jëwriñu waañ bi ne ñëpp daal laxasaayu nañ jekk ba nga xamante ne nii duñu ci am benn rek retard. Moom mi leen di jëwriñu waañ bi daal dina fësal ni góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp daal ku ci nekk ak wàllu wa nga féetee yaa ngi cay def sa kéemtalaay kàttan.
Di fekk si da ngay yaatu muñ lañ lay taxawloo, nga xamante ne mbooloo mi lañ koy jox ak fu waay mën a jóge, ñu fexe ba góorgóorlu ci sell ga, ñor ga, matale yi war a matale ci fànni togg yëpp, ñu taxawu ko bu mu weex, bu mu weex xorom, bu mu weex kaane, bu mu weex lenn, na tegu ci yoon ba koo ko jox munu cee xebet dara lu dul lekk ca ba suur, mën a wàññi ko waat dellu ca daaraam. Fii ñu weex ak yow daal, lim jumtuwaay yi ñu ci war a jël yëpp jël nañ ko, yéen rek la ñuy xaar. Bu ngeen jógee siyaar ñëw, li ñu leen war a jox lépp dinañ leen ko jox.
Ziar bi nag ci wetu xalif général des mourides di Serigne Mountakha Mbacké, ñoom waa Hizbut Tarqiyyah daal di nañ jël lépp loo xamee ni jumtukaay la, moo xam ci wàllum télé, rajo wala itam ci wàllum jumtukaay xarale yu bees yile, ba fu waay mën a nekk mën ko seetaan ci anam yamu waree. Waaye itam li jëm ci wàllum bernde te nga xamee ni ñoom ñi le baaxoo nañ ko, ñu ngi ciy def seen kéemtalaay kàttan ba képp ku ñëw ci ziar bi doo mar, doo xiif, kéem nañu ko bëggee ñu ziar ko ci jàmm ñëpp.